Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi tudd Taha Mohamed Cissé, nekk si yenn si asatis yi jox waxtaan ci Paradise TV. Waaw, Tamxarit nag si lislaam moom du feet comme niñ koy waxee, waaye New Year la si calendar li nga xam ne mooy islamic calendar bi. Xam nga bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka dem Medinatul Munawwara, foofu la ñuy starté calendar li nga xam ne mooy julliti muslim si. Comme ni nga xamee ne calendar bii ñu xam moo nga xam ne moo nekk 2022 this year, ñu ngi koy starté ci judduk yonte Yàlla Isa, ci li ñuy wax ci li nga xam ne mooy taarix. Wel, loolu la ñuy wax, waaye am na lu wuteeg loolu. Waaye ala kulli xaal, li ñu jàpp mooy bi yonte Yàlla Isa, te ñu ko gën a ko xamee si Jesus, bi mu juddoo ak léegi am na 2022 at, 2022. So bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka dem Medinatul Munawwara, muy gàddaay gi, ak léegi am na 1000 at ak ñeent fukk ak nangam ak ñaar at. So weer bi ñuy dugg si ñu koy tuddee Muharram nag, si la kalenda julliti di jeex, beneen at commencé waat. Loolu mooy Muharram, loolu mooy Tamxarit. Loolu nag duñ koy jàppee comme ni nga xamee ne moom la ñuy jàppee Tabaski ak Korite comme fête. Si lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am nañ si at mi ñaari feet, muy Tabaski ak Korite, waaye am nañ ci semaine bi benn feet, te mooy ajjuma. Ajjuma nag dees na ko liggéey, wante bis la bi nga xam ne ci wàllu ngëneel li nga xam ne Yàlla defal na ko jullit ñi, moom itam bisu feet la, maanaam bis bu nit la war a feetu. Xam nga feetu ci lislaam ak ci leneen lu dul lislaam dafa am lu leen wuutale. Ñaareel, nit ñi suñ nee feet rek mooy bis boo xam ne si la nit ki di def lépp lu neex bakkanam. Waaye si lislaam nag, suñ nee feet mooy bis bi nga xam ne nit ki def si def ay extra jaamu Yàlla yoo xam ne waru ko, den Yàlla bindal ko si tiyaaba yu bari. Loolu mooy différence bi. So Tamxarit ci gàttal du feet, wante bis bu màgg la boo xam ne atum jullit ñi si la commencé waat. Te bis boobu ñu koy tuddee Ashura ci arab, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne su ko nit ki wooree, dina tax Yàlla jéggal ko bakkaaru at mi nga xam ne moo njëkk Tamxarit gi di ñëw. Xam nga yaa ngi génn si at bu màgget, niñ ko mën a waxee, at mu jeex, di dugg si at bu bees. Léegi nag soo bëggee bàkkaar yi nga xam ne moom nga def si at mu weesu yëpp, Yàlla delital la ko, bis boobu da nga koy woor. Yaa ngi gis kon, even su doon feet, celebration bi nu mu wuutee, because nit ñi ñaareel bu ñoo celebrate something mooy dañoo dem party ji nangam nangam nangam. Waaye su fekkente ne feet nga ko jàppee itam, bis bi mooy da ngay woor. Kan si ñun mooy jàpp ne da ngay feetewu ba pare di woor? So koor lañ ci recommend pour nit def ko. Te woor googu noonu lim lay jural mooy mbooleem bàkkaar yi nga xam ne rëccale woon nga ko, ndax doomu aadama matut, ci at mi weesu, Yàlla daf la koy dilital, daf la koy génneel sa ba mu set wecc. Xam nga ñaari mbir moo am. Dafa am lu ñu tuddee ci arab al afu ak lu ñu tuddee al xufraan, maanaam njéggal ak jéllale. Njéllale nag moo gën a rëy jéggal. Yàlla bu la jéggalee dara ba léegi mun na nekk si sa book bi nga xam ne si sa result si jëf yi nga doon def ci àdduna yépp fa lay ne. Yowmal xiyaam mun nañ la ko wan, nga tiit lool, jaaxle lool, jàq lool, waaye Yàlla na la kenn du la mbugal parce que jéggaloon naa la ko. Waaye su fekkee dañ la ko jéllaleel nag, mooy kenn du ko bind ci téere boobu nga xam ne si la sa result si jëf di nekk. Duñ ko fa bind. Yow soo xoolee lu baax rek ngay gis. Su ko defee da ngay bég, kontaan, daal di dem aljanna directly, because xaar pour ñu jooj la yowmal xiyaam moo gën a métti dem safara sax, waliyaasu billah. So comme fii si àdduna rek, soo amee case bu nekk ci court, ñu koy delay, di ko delay, di ko delay, sometime méttit bi ngay jëlee si loolu la la doon gënal moo ñu àtte la benn yoon nga dem tëddi kaso. Because su fekkente ne àtte nañ la nga war a tëdd, for example, 1 year, boo demee tëdd ko, start na. Waaye su fekkee àtte wuñ la, doesn't matter how long nga nekk ci kasu bi, suñ la àttee sometime, then da ngay gis ne tëdd bi mu ngi door a commencé. Léegoo léeg nañu génne si Naka la ci li nga jot a waste time, ñu génne ko si peine bi, waaye ñu àtte la benn yoon nga xam fi nga féetee moo la koy gënal. The same thing mooy xam xew yoomal xiyam, nit ñi dañuy taxaw di xaar àtte, di xaar àtte, di xaar àtte, di xaar àtte, ba dañuy mujj dem ci maliku niiraan, mooy ki nga xam ne mooy garde safara. Xam nga aljana dafa am ñu koy garde, safara tam dafa am ñu koy garde. Garde yooyu nga xam ne ñoo nekk si bunt yi nag, ñoom ñaar ñëpp Malik lañ tudd, waaye kii Malikul Jinaan lañ ko tuddee, kële niiraan. Dañu dem si Malikul niiraan nag ne ko: "Yaa Maliku liyaqdi alayna rabbak." Demal wax Yàlla mu àtte ñu, ndax taxawaay bi métti na, xaar bi métti na, lii ñu dee dem safara sax a ko gën. So su fekkente ne nag Yàlla jéggal na la say bàkkaar, nga woor bisu Ashura bii di ñëw, Yàlla delete say bàkkaar. Su fekkente ne dee nga balaa beneen at bi di jeex, incha Allah boo demee da ngay dem directement aljanna, parce que aljanna am na ñu fay dem ñoo xam ne kenn du leen àtte, dañu dem direct dugg. Waaw, mooy ñi nga xam ne duñ leen àtte, duñu lijjanti dara, dañ ñëw rek direct. Comme ni nga xamee ne safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, am na ñoo xam ne direct la ñu dem, amul àtte, amul dara, dañ ñëw rek directement safara, comme Abu Lahab. Waaw, jokkalante yi nga xam ne mooy am ci bis bi, li kiy togg cere jox nit ñi ak léegoo léeg nga dégg ay wax yu si extrême nag, naan dafa xaraam ak kenn warta lekk cere jaag, dugg na fii jaar na fële, yooyu yëpp ay waxu naxa sa xandang la. So cere daal amul bis buñ ko xaraamaleeg buñ ko suñ ko dagane. Soo ko toggee daal te la nga si jublu mooy terangal nit ñi, jox nit ñi ñu lekk ak yu mel, amul benn problème. So su fekkente ne nit ñi dañ ci, waaye léegoo léeg nag dina yegg si coono bi nga xam ne Yàlla tegut leen ko. Xam nga nit ñi ñaareel lu leen di sonnal yépp du lu leen Yàlla teg, luñ teg seen bopp la. Su Tabaski di jublu si, nit ñi ni ñu sonnee si xar yeeg ñawlu yeeg nangam nangam, ñoo ko teg seen bopp. Yàlla daf ne soo mënee defal, boo mënul bul def. Bu Tamxarit gi di ñëw nga ne da ngay yekkal sa njëkk baleeg sa mbàjjan jëleeg sa yaay jeeg sa goro geeg nangam nangam nangam, ba mujj nekk problème ci yow pour defar cere kese. Xam nga loolu Yàlla tegu la ko. Waaw, léegi nag soo amee cere nag bëgg ko lekk ak sa famille, kenn mënu la koo tere. Soo bëggee maye, kenn mënu la koo tere, amul benn problème. Waaye amaa def ko nag ne bis boobu cere kese la ñuy togg te par force da ngay yekkal ki, yekkal kële, yekkal kële, loolu Yàlla tegut ko kenn te nekkul lu war tam. Soo ko jëlee nag teg ko sa bopp, su boobaa day mujj nekk bàkkaar si yow, parce que yaa ngi yoonal loo xam ne Yàlla yoonalut ko, parce que loolu tamit si jaamu Yàlla la bokk. Amul cere, cere moom comme yoonaluñ ko, amul cere bii lañ yoonal ak bële, waaye ku dem bay togg cere daal na neex moom. Waaw, boo dóoree cere ganaar yeeg wala yeelu xar yi daal, yooyu moom am na solo lool. Waaw, yooyu Touré Kunda nañ ko bëgg ak Dramé Kunda. Waaw, am na ay point yu bari nag yu ñu mën a waxtaanee si Tamxarit bi, yoo xam ne yu mat a moytu la, am na yoo xam ne tam yu jara def la. Yooyu xañ na dinañ si ñëw incha Allah ci yeneen épisode yu ñuy ñëw, waaye am na yu jara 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 moytu yoo xam ne ñu ngi koy def te mun nañ si jëlee rëbbum Yàlla, te loolu dara jaru ko nag, incha Allah. So ñu ngi leen di wax ne li am solo mooy nit ku nekk jamono ju nekk lijjantil li nga xam ne dëgg-dëgg mooy defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Ndax ñun ñëpp xama lu nit di daawut, waaye ndax dina dee, gisoo ku ko daawtagum. Nit dina weerante sax léegoo léeg, est-ce que Yàlla am na? Léegoo léeg, oh, est-ce que yonent yi sax Yàlla leen yónnee? Est-ce que du dañu muus nii rek ñëw bëgg a jaar ci kaw bopp nit ñi? Loolu yëpp nit ñi dañ koy wax, waaye mosuloo gis debate fu nit ñi di toogee di weerante ndax dinañ dee wala duñ dee. Xam nga dee moom ku ne xam na di nga ko def. Waaw, comme di nga dee nag te fa ngay jëm xamuloo lu dara loolu fa leer, te ki jot a ñëwagum wax ñu la fa ne mooy yonent yi. Li gën a wóor mooy def li Ahmed Deedat doon waxoon: su doon gambul la ñu ne su fekkente ne moytu nga Yàlla tere, bon boo demee amuloo dara loo luus. Waaye su dee gambul la nga ne ah, koo demee dañuy wax rek, nga nekk ci lu Yàlla tere, nga dem fekk mu nekk réalité, yow da ngay luus. So loolu kon dara jaru ko. Yàlla nañu Yàlla dimbale, defal ñu.